Cocktail molotov, xacc, ñoddi, kii kii nangam. Mais bii du saaga. Moo tax ndeysaan borom leel bi mel ni sarab ndeyam te xaw ma ex rappeur la, xaw ma xayam. Fa ko Sonko soxlaa saaga na ba yàqu boppam ci réew mi. Fañ ko soxla wutee mu ne Sonko lay saaga. Day taal ma gis 49 personnes. Mu naan ñëpp ci man la ñuy xoolee. Ma ne ko dépression mën na lu ne, demal faju ji. Maanaam Sonko li mu soxla léegi sax du doomeeraam jooju la ci soxla. Xam ngeen ki may wax, ki leel bi yegg fii mu mel ni sarab ndeyu golo. Toog noonu rek foog ne am na benn important ci dund nit ñi. Ndeysaan nit ñi dañ ko jàpp comédie ba jàppatuñ ko comédie, dañu jàpp ne wérul. Dépression mën na lu ne. Xam nga Canada dafa métti. Canada ci boppam moom métti, dépression ci boppam moom métti. Day taal di wax rek. Ba pare gis nga ay fen, man bañu ma ko mën a fen, parce que fen talent la. Mais bu fen ni dépassé rek yabaate la. Bët bu set nga déclaré jabar, déclaré doom, mais yaa ngi wane ne ni ki góor la, yow koo jur. Suma benn xale bu jigéen mu ne ma diw tudd na la waaye bu ko tontu dafa manqué bajo. Ma ne ko ah, góor de du tontu góor gu manqué bajo. Gars yi niñ ko yebee borom hardcore. Donc li Sonko woote ak lim leen woo, bàyyi leen ko xel. Nekkul jamono saaga, nekkul jamono xaste. Dafa am benn élégance bu nekk ci Sonko, dama bëgg ngeen roy ko, mooy xam ba ca, xam ba ca. Yéen est-ce que bàyyi ngeen xel su ma wax sànq ci ginnaaw ay weera soriwul, ma ne leen Senghor moo doon politicien bi naxoon sénégalais ba mel ni grammaire français rek ay xam-xam, ñëpp complexe ko, mu jiite réew mi ba mu neex ko, mu yëkkati ka ko neex teg ko fi dem te kenn mënu ci dara, muy Abdou Diouf. Ablaye Wade indi alternance, defee politique ni ko kenn mësta defee ci réew mi. Macky Sall laa jommal Ablaye Wade. Yéen a ngi fàttaliku suma wax jooju, ma ne leen Sonko moo jommal Macky. Xam nga El Malick Ndiaye bu ko Sonko tànnoon jiital ko, mën na métti ci moom pour mu jotaat ko, ndax am na base politique, moom dafa tekki dara ci politique. Birame Souleye melool na ni làmp buy tàkk ka fay autant, yéen a ngi fàttaliku, xawoon na déconné, nit la matul nag, nit matul, mais am na base politique, bu ko Sonko faloon mën na métti. Mu rocc ci joms. Sonko moo la gën a xam ne, déggu leen wax ji, nee na xam naa lépp ma bàyyi ci. Musuloon xeex 10 ans pour fal ko. Lu bari lum daan wax ci public, c'était pour am audience, parce que Sonko mooy neex nooy neex bi. 10 ans yëpp Sonko bàyyi ko ci biir, lu ne mu ngi ko doon def, moom rek moo daan weeranteeg moom ci parti bi, daan xuloog moom, muy teg di bañ, Sonko di ko bàyyi ci biir ndax dafa gëm démocratie. Mu ñëw joxoñ ko ñu fal ko à 10 jours. So lépp lu mu mës a wax Sonko xam na ko. Léegi nag Sonko indi na ko ba fii jox ko ko, toog di ko seetaan. Yow amoo base politique. Mimi mi ñëpp bañ, jubawut ak kenn, saful kenn. Yéen xam ngeen ne Mimi lam toll ak lim occupé Sénégal, international relationship yi Mimi Touré am, di làkk wolof, di làkk français, anglais, xam ko, xam àddina, xam ni mbir mi di doxee, mu dem ba nekk booy booyu Jomaay di ko xalamal. Loolu dellu ginnaaw Mimi la. Mimi Touré place Mbay Piix la jël, ndax moom lim ne dafa wàcc àndam te li Mbay Piix ne da koo donn man ko, Sëñ Touba ñaanal ko ci. Waa Mimi bu demee ba jël place Mbay Piix, wàcc na àndam. Moo tax man Kumba Péex laa ko tuddee, Mimi Péex. Donc Sonko ak Jomaay seen mbir leer na tey. Dañoo ànd. Sonko ne ko.
Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, waaye projet bii ñu am moom leen war a tabaxee Sénégal. Patriote yi ko gëm ñoo ñu gunge. Am neen ay cadre neen jël ci ñoom ñu defar réew mi. Waa lii moo am France, moo am Amérique. Donald Trump bu mu toogee ñan la jël? Dafa jël benn démocrate, dafa jël républicain yi ñu liggéey. Emmanuel Macron ñim àndal la jël. Même xalif général bu ñu la jëlee say nit ngay jël bëkk nekk. Da nga mës a gis xalif général bu ñu fal mu ne waaw comme ñoo bokk kër gi, kër gële ma jël fa ñu jege ma? Déedéet, ñi la jege woon ñoo lay continuer jege. Jomaay di seeti leneen beddi Pastef ba pare. Gis nga, ma wax leen dara, gouvernement Jomaay bu bees bii, est-ce que xam ngeen ne élection locale yaa ko tax a jóg? Maire Aïda Mbodj ku mu àndal du Sonko. Maire Aïda Mbodj ku mu àndal du Sonko. Biir Bambey ku fa ëpp doole du moom. Ñu fal ñaari ministre pour xeex Aïda Mbodj, ministre Ndione ak Moussa Balla Fofana. Ndione moom nag dinaa ñëw ci moom, waaye Moussa Balla Fofana bu leen fàtte ne moo demoon doon doxaani benn gel di fa jëw Sonko. May ma nii, xaaral rek, dama leen di fàttali rek parce que yéen da ngeen di gaaw a fàtte. Yéen da ngeen di gaaw a fàtte, fàtte xaju fi. Déglu leen audio yii ngeen laaj ma, ma laaj leen kii kan la. May ma nii ngay wax mbëggeel fii. Yow may ma nii ngay bëggante te Yàlla tax nii. Xaar leen ma ñëw, may leen ma tuuti. Moussa Balla Fofana moo fi waxoon audio yi.
Affaire plan B bi baaxul ak yëpp teg fële. Man sama mbëggeel ak yow day continuer parce que du bokk politique lalu ko dara lalu. Ñaar ñu gisante bëggante te Yàlla tax. Te damay ragal politique bi ak tax am lu si wàññeeku, bëgguma ko. Ndax man dafa am loo xam ne dama ko soxla, dama soxla sama àdduna jigéen ju mat jigéen. Kooku man la Moussa Balla Fofana, c'est pas l'homme politique.
Ok, xam ngeen ne Moussa Balla Fofana mooy wax nii. Audio yi yàgg na boobu mu ngi ànd ak Sonko di wor Sonko, mais déglul lu ñaaw li mu wax.
Projet bi amagul te Ousmane insurrectionnel. Politicien yàgg na ko wax, d'accord naa. Dañ koo tooñ, d'accord naa. État moo ku complot, d'accord naa. État moo njëkk a jalgati, d'accord naa. Waaye état bu jalgatee nga jalgati, état day effacé ay jalgateem, topp sa jalgati yow, tëj la ci kaso bi te doo ci mën dara. Te duñ ko atte léegi de. Def nañ juge d'instruction, def na li muy def, doon nañ ko mandat de dépôt, dañ koy bàyyi ci kaso bi dem élection. Ki ñëw ëllëg moo war a juger Ousmane. Ousmane kenn du ko juger ci diggante bi. Dans 6 mois kenn du ko fi juger, ndax accusation yi ñu ko def ay perpétuel, dañ ko war a tëj ngir dundam. Loolu moo loolu lañ ko accusé. Lii nii nit ñi mënuñ koo tëj. Lii nii nit ñi xalaatee wuñ foofu. Moo tax ma ne la ñi ko bëgg, ñi la bëgg ñoo lay dugal ci pax mi. Bala foofu naan Ousmane mooy solution. Kii perpétuité lañ ko yóbbu, lañ ko jëmale. Bés te Khalifa Sall ba fi toogoon tey, xam nga lu muy def? Day def indépendance de la justice, bàyyi juge juge ko. Te juge buñ ko jugé dañ koy tëj. Ndax effectivement dafa xeex ak nguur gi, xeex ci mbedd mi, fight ak ñoom, xuloog ñoom, xeex ak ñoom. Daf ko def parce que amul woon choix. Amoon na choix, mais option boobu la jël.
Jamono bii bi Moussa Balla Fofana di wax lii, boobu la ñu jàppoon Sonko tëj ko. Waa dama leen di laaj Sénégal, yéen ñi bañ Sonko comme man ni ma ko bañee, ñun nooni Sonko yi, est-ce que seen xol en tant que jullit ak ay doomu adama nangu na Nga ànd ak nit, même bu ngeen demoon di sàcc ñu tëj ko kaso, nga yéene ko li ba di ko wax jigéen booy doxaan. Te Moussa Balla Fofana mu ngi bàyyi ay jabaram di doxaan jigéen, di yebbee ko mel ni tame dugub. Ngay wax sa nit yow boobu ñu ngi jàpp Sonko muy terrassé, parce que lii lépp luñ doon orchestré la jamono nguur gi weesu. Ay plan la woon, man xam naa ci dara parce que nopp ñun ñëpp a ko am. Nga mën a toog ak jigéen di ko wax yéene bi nga am ci Sonko te yaa ngi biir Pastef. Moussa Balla Fofana mii kon warul Sonko tey. Moo tax bi Jomaay wootee mu wuyu Sonko, bàyyi ko ci biir audio yi jot na ko, audio yi jot na ko. Lii ñii la Jomaay dajale ñii. Mu ne Sonko perpète leen koy tëj. Te képp kuy analyser politique, képp kuy analyser politique da nga gëmoon ne Sonko du génnaat. Ci la ñu bari ber seen yoon, ku ne dem sa yoon. Moussa Balla Fofana mi ànd na ak Sonko bind livre. Maanaam niveau confiance bi ko Sonko wóolu woon, ñoom ñëpp ñuy wor gi ñuy gor tànkam. Kii moo def audio yii di ko wax jigéen. Audio bi 48 minutes passé na ko di dem. Moussa Balla Fofana di fenal Sonko, di duul, di sos rek ci mag bu em ni moom. Bàyyi jabaram, yow duulaloo sa jabar sa ñu ne danga doon kaas sa jabar, waaye dem ci benn jigéen di doxaanante foofu di yow ana doxaan ak duul façon yi. Waxoon naa leen ko, Sénégal ñu ngi nii di ma xool. Wax ji moo fi nekk rek, mais su téléphone bi fayee ku ne xam na ku la mën. Mamadou Mouhamed Ndiaye RFM moo ma boole woon ak Déthié Fall, mu fekk ma suma kër mag ca cité Djily Mbaye, ma di ko ñaanal man yëkkati benn soccu jox ko, te man mii su ma neexee ma soccoo ko, dama koy soccoo. Ma ne ko fu nit ñi daje lu ñuy wax yaa koy wax te loo wax mu saf. Déthié dafa dotoom, ngaam yi rëy na, mënta wax. Bi opposition bi yëpp dajale moo doon seen porte-parole te ñu ko dàq wax a fa ne. Déthié mu ngi may dégg. Télé bi ma njëkk a am Dakar moo ko jënd. Teraanga duma ko fàtte. 400 000 yu dajee moo ko njëkk a indi teg ko suma loxo moom Déthié Fall. Kon kooku xam naa ko. Audioom yim def moom Déthié Fall, Ousmane Sonko jot na ko. Te ma rappelé leen rek, ah damay rappelé jamono bi Barthélémy Dias àndeek Sonko, kan moo jaayoon mbir yi bay dof-dof lu naan dafa fàtte ba Barthélémy ak Sonko kenn nekkul ci titulaire yi? Kan la woon? Déthié Fall la woon. Fàtte xaju fi. Lii may wax nii, xoolal, yéen a ko gën a xam. Dama leen di wax ne Déthié ku ma xam la personnellement. Muy sukk su ma roon ma koy ñaanal ak defal bagage te lañ jëflante, man de kontaan naa, waaye moom it moo ma gën a kontaan. Ndax bët bu set ma fàttali lim ma defal, du ma ko fàtte, du ma jaam. Te soccu boobu tey laa ko gën a am. Te moom xam na ko te mosu ko weddi te du ko weddi. Mamadou Mouhamed Ndiaye journaliste la, RFM la nekk. Bu dee dama ko fenal na ne damay fen rek, turam laa tudd ak santam. Maa waaxu woon ba ci man moom, sol suma blouson jàmbaar na ko man sëriñ laa, mu introduire ma, mu introduire ma, mu kii ma, mu jël ma émission, ma wax ko équipe nationale lu fay xew yépp. La ma ko waxoon noonu la demee, c'était en 2012. Ndax ay 2013 ak yooyu noonu daal. Moom Mamadou Mouhamed Ndiaye ma jommal ko ba mu xam ne du ma moroomam. Ay magam ak rakkam ak yépp kum am indil ma ko Ndakaaru. Mais Déthié mii nii laa ko jàppalee, def ci moom lu bari nag. Boobu mu ngi doon liggéey ci amaar amaar yi, mooy ñiy liggéey ay xont ak ay past ay kii spaghetti ak yooyu, foofu la nekkoon. Xaw ma nu société ba tudd, ma ne ko fii du sa place de. Mu ne dafa bëgg politique, ma dégg ma xool ko, ma ne ndeysaan Boobu maa ngi tàng jër. Ma ne ko am jëlal lii korta buñ la sànni mu yem ci. Soo cool lii fu ñuy dajee lu ñuy wax yaa koy wax te loo wax mu saf. Déthié Fall moomu biñ dajaloo ñoom opposition moom leen def porte parole. Bu élection yooyu doon ñëw, élection lan la sax nu élection yi tudd liste ñoom Barthélémy ak Sonko bi, Déthié moo doon dof doflu mu war Sonko ba Sonko jàpp ko mu ñëw jéggalu ko ñu baal ko mu dugaat. Lan la négocié woon moom Déthié Fall ak kan la négocié woon ak ñaata la négocié woon moom xam na ko. Xam na ko. Lan la négocié woon moom Déthié, ñaata la négocié, kan ak kan la négocié ba dof foofa dara. Police yi dem fa rey xale ñu def lépp. Sonko ñemee taxaw ne man maa leen ne dóor leen te wallaay defu ko, mu taxaw jël responsabilité. Yow nga ñëw indi Abdourahmane yu jox ko pétrole Sénégal pour lan mu mën a am xaalis. Abdourahmane Diouf ak Mimi ñooy dem jëndi ancien régime bi, ñi sonn yépp ñoo leen di jënd. Balaa élection yi di ñëw di nga gis ñëpp jóg di campagne. Léegi tey ñu jóg ñu taal télé yi ku ne di dem. Donc place Abdourahmane Diouf pour xaalis di ñëw rek la. Mais beneen bi, yéen ñi nga xam ne man ak yéen ñoo bokk gis-gis ci Sonko, dañu gëm ne baaxul ci réew mi, nitu fitna la, lu ne ñu yàq ko. Ñun ñu bokk gis-gis bi, dama bëgg ñu xalaat ci dara. Bu fekkee Sénégal rek moo ñu ñor te dañuy xeex caisse noire te Sénégal moo ñu ñor, Diomaye am 12 milliards, Sonko ne 1 milliard 700 millions, nga bàyyi bu Diomaye concentré ci bu Sonko. Est-ce que Sénégal ngay xeexal wala sa xolu mbañeel mooy jàpp ci 1 milliard 700 mille bàyyi 10 milliards? Neen ci bàyyi xel. Gis nga nit boo koy xañ xeex ko ci dëgg. Man Sénégal moo ma ñor, man dëgg laay xeex, man patriote la. Caisse noire gëmuma ko. Kii am 10, kii am 1 7, ma concentré ci 1 7 bi di ci bind di xëy di wax te bàyyi 10 ba. Finalement ana logique yi li may xeex? Ana logique bi? Sénégal laa bëgg, caisse noire laa bañ. Diomaye 10, Sonko 1 7, ma concentré ci 1 7 bi gën a tuuti, bàyyi ba gën a rëy. Sénégal laa bëgg di ko xeexal wala Sonko laa bañ ba bu ne Yàlla am na ma ne ko du dëgg. Neen ci bàyyi xel de. Wala boog 10 milliards yi Diomaye moom dafa am immunité ba kenn du ci wax, waaye bu Sonko amu ko te mu wax la ne man am naa. Da ngeen noon ñaata la am, ñaata leen doon tuumaal ñun fenkat yi, ñaata leen doon fenal Sonko ne moom la am ci budget kii caisse noire, ñaata leen ko doon fenal sa ñun fenkat yi, bindal leen ma ko ñaata, 9 milliards 9 leen ko doon fenal. Man moom dama mën a fen, man damay topp Sonko di ko fenal rek. Man fii laa toog topp télé fu ne ma naan 9 milliards. Waa may fenal as gor naan 9 milliards 9 milliards 9 milliards ba gor gi taxaw ne benn la. War na ma nag ma taalaat suma life ne dëgg-dëgg 9 yi ma doon wax dama doon fen, 7 yi ma doon wax dama doon fen. Borom nee na 1 milliard 700 millions la, mais kan ci ñun moo taxaw ne damay fen? Xam nga fen mooy lan? Xam nga fen mooy lan? Ngay wax dara mu leer leen du dëgg nga taxaw ci sa tànk. Bi ñuy wax 9 milliards xëy na dañ doon fen rek parce que xam nga dañuy tëdd rek di wax. Mais bi nit ki demee ba taxaw Assemblée nationale ne 1 milliard 700 millions, li waroon mooy ñu reconnaître suñuy fen. D'abord ne ñun duñ dara lu mooy ay duulkat topp ci ginnaaw nit Yàlla di ko teral ñuy duul rek, ñun loolu leen. Buñ paree nag ne ah comme 1 milliard 700 millions nga am te kële am na 12 milliards te ñun Sénégal lañ ñor, ñun 12 yi la ñuy xeex ba pare ñëw ci 1 bi. Mais non, yooyu yëpp defuñ ko. Ah yaa noonu amoo, yaa noonu danga koy supprimer, tey am nga. Waa léegi ñun suñ duuli démb yi anañ ñoom? Oh wala amul solo. C'est dommage, c'est vraiment dommage. Loolu dafa dommage.
Donc ñu bàyyi xel loolu. Ba pare, am na lu am solo, am na lu am solo lu ngeen bàyyiwul xel. Président Ousmane Sonko nee na Jomaay, su ma neexee ma daane gouvernement bi, mais duma ko def ngir bëgg Sénégal. Dineen la jàppale ci réew mi moom leen bokk. 2019 man du ma yónnee, man Sonko damay teew. Mais dafa am point bu am solo bu ma bëgg ngeen bàyyi xel. Yàlla, est-ce que xaj na ci ñun? Réponse yi mooy déedéet. Bëgguma ngeen xalaat, déedéet la. Yonent Yàlla Muhammad, lu ko Yàlla wax ci Alquran? Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil muslimina. Déedéet. Li Sénégal, li Màkk? Déedéet. Li lan? Lil aalamina. Yokk ci jamian. Yow nit nga, dama la yónni, yónniwuma la lu mooy nga doon yërmande ci ñëpp. Lii la ko wax. Ñi di ko toroxal ak bundu xatal 13 ans Màkka, mu daw dem. Biñ ko fekkee Medina, nu mu def? Wa ma ramayta iz ramayta walakin Allaha ramma. Day maanaam yonentu dafa fayu ba jël xeer di sànni.